Dikkati naa, réew maa ngi ki jafe-jafeem. Turbine yéen kaay naan man ñeenti nit ñoo ñàkk seenu bakkan ci accident goo xam ne métti na lool, bëccëg boo xam ne ay bakkanit rot nañ ca diggante Jalakoto ak Misra. 18 victime ñu wàññi ko ca. Bokk na ci kenn koo xam ne moom dafa ñàkk bakkanam ci saa si. Ñetti nit it faatu ci accident boo xam ne am na ñetti ñu ca gaañu. Loolee nga am ca géewul. Yéen kaay bi dee média bi naan man bul dem. 102 ci ay candidat bëggoon dem ca màngaan ga daal dina ñuy lajj, ña ngi leen tegee loxo ca Lompul. L'Indépendant naan kon 202 ci candidat la dañ bëggoon màngaani, marine bi ci boppam moo leen teg loxo. Patrouilleur Kayor moo leen daal di wàññi, yab leen daal di andiwaat. Bokk na ci ñi doon màngaani juróom ci ay soxna, kenn koo xam ne mineur la. Ñoom ñëpp nag ña nga bàyyeekoo woon fii ci Ndakaaru jël Jóob Sangomar. Laas naan maan waxtu woowu gaa yaa nga ca 100 fanu jamaa yi ba tey. Ñoom waa FRAPP naan la ñu bañ ci réew mi fi mu ne te ñu diggee woon ko bëgg mu mat, moom moo di franc CFA abal nu tàqalikoog FMI ak Banque mondiale, waaye tam rocc ci base française yi génnee ci Ndakaaru. Bés bi Le Jour naan kon fi mu toll nii dey la Wolof Njaay ne woon loo bay moom ngay góob. Yéen kaay bi naan man calan toll nag ak jiw yi. Nguur gi nag def na jéego yoo xam ne mën na ko, waaye nag semence certifiée bi ci boppam la mu law ci réew mi moo bari. Amadou Tidiane Ba, ancien chef de division bu semence, ne dixième ci boppam moom la ñu joxul moyens yi nga xam ne moom lañ ko war a jox ngir mu matale mission bi. Moom Mabouba Diagne, ministre bi ñu dénk mbay mi, la mu joxo ñoon ne nañ ko kupp matale wuñ ko ci réew mi, ndax dafa ni woon semence écrémée bi nañ ko fi jëlee, daal di joyanti nag semence certifiée yi. Tamsir Mbay bu CNRS ne ISRA mi nga xam ne moo war a joxe semence yi njëkk yi baax yi, moom ci boppam lan joxul budget boo xam ne mën na caa demal ca gël guyam liggéey ca la ñu bëgg. FAO ne ñàkku politique goo xam ne jagleel nañ ko jiw gi tax na ba Sénégal di roñ-roñi, waaye dab autosuffisance alimentaire dina jafe lool ci ñun. Moom bés bi naan maan ña ngay dil ci ndodduk agriculteur yi di baykat yi. Fond wu 9 milliards yu teg ñu teg ko ngir joyanti mbay mi mani furaas. Libération yéeni kaay naan maan booba fond sis ma ngay dalal njaboot yi nga xam ne dañoo impacté ci liggéey ba ñuy amal ca l'hôtel ba ca Tiwaawan. Turbine yéeni kaay naan maan deerit ngir joyanti pêche artisanale, 74 milliards jébbal na ko 33 ci ay ambassadeur. Le Quotidien naan maan boobu day népotisme, maanaam fal sax njaboot mi ngi mel ni tuleeg màll ci république bi. Moom ministre des Affaires étrangères, doomam ci boppam la ñu fal. Ña nga xam ne ñoo doon défendre Pastef it ñu fal leen. Pape Ibrahima Senghor, cadre bu Pastef, ne lan la ñu dige woon ne dañuy def appel à candidature mënul matale ci réew mi, ndax ak lu mënti am ku nekk nga wóolu ngay jël fegg sa bopp mooy dëgg. Soo yoree ko am compétence lees seeti leneen. Lii Quotidien naan man du moom rekk di Serigne Diop, ministre bu commerce ak bu industrie, jël na doomam fal, jël goro bu góor ak bu jigéen fal. Jacques Habib Sy mi nga xam ne conseiller Ousmane Sonko la, soxnaam mooy ministre des Affaires étrangères, doomam mooy DG agence bu promotion ak développement bu artisanat. Yéene kaay bi sampub laaj ne mbaadu ab rupture sélective la ñu am ci réew mi. Source a naan man en tout cas Cheikh Omar Anne wax na dëggam ci démission am ca APR, waaye tam ci protocole bu Cap Manuel. Direct News naan leen déet, yéen waa APR dama yaakaar ni noppi moo leen war fi mu ne, gannaaw bi nga xam ne xeex ngeen seen candidat bii di Amadou Ba, talal yoon bi président Diomaye mu dem fallu ci réew mi. Lu ngeen di wax ngeen taxawal seen front anti Amadou Ba, Abdou Mbow jiite ko. Ñenn ñi njottali sax ndax président Macky Sall deful loxoom ci coalition Diomaye. Loolee nag war na tax waa APR ci boppam noppi. La leen war, yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan mooy jéggalu askanuk Sénégal, waaye wax moom fi mu toll nii mooy ki waratul APR. Walf Quotidien naan la leen war la nekk fi mu ne waa Parti socialiste moom moo di booloo doon benn, fas yéen a dekkilaat président Léopold Sédar Senghor. Waxtu woowu it moom Walf Quotidien xamal ma ne blocage am na ci njëgug loyer yi, te nag dafa am lu ko waral. Tribune yéen kaay naan man daaneel ak man ma xamal la ni ambassadeur bu Afrique daal dinay nelaw ni ki démb. Moom Youssou Ndour ci boppam di màggal Toumani Diabaté. Yéen kaay des média bi naan man ci kasoog Sénégal yi am na xale bu góor boo xam ne Serigne Fallou Ndaw la tudd, crise asthme moo ko faat. Détenu ya nekk ca camp pénal nekk ci grève di naqarlu maltraitance yi nga xam ne ñu ngi leen koy teg, dóor ak métit yu mitti. Te buñ sukkandikoo ci Azret, lépp ngi bàyyeekoo keroog ca fipp yi nga xam ne prisonniers yi fippu nañ ko ci kaso yi. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.